Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Tey jii nag, li wolof yi wax ni kuy xalam di ca jaayu, yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dafa am lu ma ñor, lu ma dëgmal te bëgg leen koo yëgal. Loolu mooy lan? Mooy ndigal loo xamante ni maa ngi ko jotoon ci Cheikh Abdul Xuddus Mbakke mi doon ñaareelu xalifa borom Darul Muxti, te toogoon ci xilaafa gi 22 fan ci weeru avril atum 2003, 22 avril 2003. Astafurlah, loolu mooy lël bi mu wàcc ab liggéey. Mu ngi toogoon ci xilaafa gi 9 fan ci weeru novembre atum 1982, le 9 novembre 1982 la wuutu sëñ Modou Awa Balla ba ci 22 fan ci weeru avril atum 2003, le 22 avril 2003 la fekki borom Darul Muxti. Ren di 24 at ci bi ma ci joxee ndigal may màggal jëf jooju borom Darul Muxti jëfoon, te mooy bi Sëriñ Tuuba bindeeb leetar jox ko ko ngir mu yóbbul ko gouverneur Mouté ca Ndar, te mu amoon ci weeru août atum 1895, août 1895. Ren di 20eelu màggal gi ak ñeent, muy war a am dimanche 24 ci weeru décembre. Ma di leen ko yëgal nag ndax yéen laa am, ndax bis bi mooy sama bis, mooy bis bi nga xamante ni ku may lebal ci nga may lebal, ku may fay nga xam ne maa la lebaloon itam ci nga may fay. Moo tax ma di ko yëgal xarit yi, am ji jàmm yi, soppe yi, mu ñu nekk ci biir réew mi ak ña nekk bitim réew. Kon màggal gaa ngi noonu, dimanche le 24 décembre lay doon. Màggal gi nag seenu màgg la, des na weer, ndax tey la 24 ci weeru novembre. Kon màggal gi des na weer, waaye dama leen ko bëgg a teel a yëgal. Yéen daal da ngeen xam ni sama bisa ngi noonu, ku may lebal ci nga may lebal, ku may fay itam ci nga may fay. Kon mbokk yi nekk ci kippaango yi, muy kippaangoog cosaanu Sénégal, kippaangoog sàmm sunu mbatit, bu dee cosaanu Sénégal, Baye Cheikh Gueye lay jébbal yëgle bi ngir mu jottalil ma ko bokk yi. Bu dee sàmm sunu mbatit, Ablaye Cissé Saa Wolof moom laa koy jébbal moom it ngir mu jottalil ma ko bokk yi. Kippaango ga nekk ci Amérique, support Xam Sam Réew, sëriñ Ahmadou Bamba Meng ak sëñ Bassirou Fall, ñoom lay jox yëgle bi ngir ñu Jottalil ma ko bokk yi. Kon loolu mooy lu ma ñor lool, lu ma leen doon yëgal. Kon nag ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara bi, di nuyu sama sëriñ, sama xarit, di xalifa sëriñ Adi Touré, di sëriñ Abdou Aziz Touré ca Fass Touré. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di nuyu ak ziyaara bokk yëpp. Bokk yi, fukkeelu pàcc bi ak benn dafa am lu ma ci doon leeral. Kon ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar damay ñëw ak yéen ci fa ñu yemoon ca fukkeelu pàcc ba. Ñëwoon naa ba xamal leen ni leen Linguère Debbo Sukka sëy na ak Samba Maram Xay. Kon ñëw na ànd si ak géej yi, ndax Samba Maram Xay, Amadou Yàlla Diop mooy baayam. Amadou Yàlla Diop Saaxewar Fatma Silmaxa premier. Kon moom di Samba Maram Xay baayam ak Saaxewar Soxna Ñaan mi maami Lat Joor ñoo bokk benn baay. Mu doonoon nag ku amoon baat ci Kajoor. Dégg nga liñ ko doon jiiñ xeexub sëriñ soosu ak ceddo yi, newoon nañ moo ko sookale. Kon mel na ni Majoojo la àndaloon, waaye léegi bàyyi na ko ñëw ànd si ak Lat Joor. Li nga xamante ni wax naa leen ni Medoune Soxna Ñaan ak Ahmadou Yàlla ñoo bokk Saaxewar Fatma. Medoune Soxna Ñaan am Saaxewar Soxna Mbay mu am Lat Joor. Amadou Yàlla mi bokk ak Medoune Soxna Ñaan Saaxewar Fatma mooy bàyyu Samba Maram Xay dëkk kër Amadou Yàlla. Kon ñëw na moom Samba Maram Xay ànd si ak géej gi. Jamono jooju fekk na maa jooju mi nga xamante ni moom la ñu faloon dammeel, ma Koddu mi ñu faloon dammeel mu wuutu doomam te mu doon xëccoo ak ma jooju dëgën ak teeñ ci Yaasin Ngoone Dëgën, lijjanti na ci jàppale Faidherbe ba ma Kodd mi ñu faloon dammeel mu wutu doomam, moom ma jooju mi nangu na dammeel nga ci ma Koddu. Ci atum 1861, 1861, gannaaw ba nga xamante ni dammeel ma Koddu xeex na ak tubaab yi, ndax jàmbaar la woon joj da daan bañ. Ci weeru mai atum 1861, bañ ko bomee, moom ca la gàddaay, moom ma Koddu dem Saalum. Lan moo tax ñu xeex ko? Fipp gu mu fipp woon jëmale ko ci France, te Faidherbe bu nungu woon ko. Neewoon naa leen ma Koddu Charte yi mu teg muy condition yi li tax Faidherbe bu nungu woon ko, waxoon na ko ba mu leer, ndax ne woon na mi ngi doon xaar koppar yi ñu ko war a nattal ñu bàyyi ko Europe ngir mu amaat ay ngànnaay defaraat ab armeem. Waaye gis nga la mu doon xaar ba mu ko jotee la ànd ak Majoojo ci weeru mai 1861 xeex ak Makoddu ba mu gàddaay dem Saalum ngir la mu ni woon Faidherbe, yow kat li nga bëgg ci Kajoor te mooy traité yi nga xamante ni waxoon nga ko ak sama doom ji faatu di Birima Ngone Latiir te jotuñu ko woon a signé, man duma ko signé. Bi loolu amee nag moom Linguère Demba Suka mi nga xamante ni sëy na ak Samba Maram Xay, bi Lat Joor di gàddaay gàddaayam gu njëkk ngir dem Saalum ca Maba, gannaaw ba mu duma tubaab yi ak seen àndandoo bi di seen allié bi di Majoojo Dégeen Koddu ca ngol-ngol ca des weeru décembre wa atum 1863, te tubaab yi dem France jël fa ay ngànnaay yoo xamante ni kenn waru koo jëfandikoo, kenn ñi ma ko woon a jëfandikoo tugal, muy li tubaab di wax des armes non conventionnelles. Ñu indi ko daje ak Lat Joor ci weeru janvier atum 1864 ca Looro, jëfandikoo ngànnaay yooyu nga xamante ni bii ay kanu la yooyu waa Kajoor xamuñu ko woon. Ñoom njàmbaar gi ñu amee tax na ba xeex ba tàmbalee rek dañoo jóg jëm ci tubaab yi, tubaab yi di jëfandikoo kanu yooyu di leen ko dóor ñuy daanu ni ay weñ. Wax nañu ni ñi àndoon ak Lat Joor 500 faatu nañu ci xeexub Looro boobu nga xamante ni tubaab yi di doon jëfandikoo ngànnaay yu ñuy tere. Kon bi ñu bomee Lat Joor ci weeru janvier 1864, gannaaw ba mu leen duma ca ngol-ngol, nee naa leen ñooñ Faidherbe ak Damel Majoojo ñoom la Lat Joor duma ca ngol-ngol ci njeexteel weeru décembre atum 1863. Kon Linguère Demba Suka bi ñu bomee Lat Joor Looro ba Lat Joor di gàddaay di dem Saalum, mook Lat Joor ñoo ànd. Ci atum 1869, 1869, ca weeru mars wa bi Lat Joor dellusee Kajoor ñëw Get te Pinet-Laprade fal ko mu doon Barget nekk Sagata. Pinet-Laprade ni ko nag Barget rek ngay mën a doon ndax dameel amatut, ndax asona bu mag boobu di Faidherbe bi mu jeexalee ci njeexteel atum 1865 ci la ni woon dameel dootu am, maanaam ci la supprimer Dammeel lu jiitu muy dellu France. Moom Debba Suka nag, li ma leen doon wax ni jigéen ju man góor la, bi mu àndee ak Lat Joor dellu si Kajoor, te Lat Joor nekk Sagata, ñu fal ko Barget, te fekk na labba booba Barget gi ñoru ko. Li mu bëgg rek mooy jotaat ci nammeel gi nga xamante ni Faidherbe bu jële na ko fi. Ndax ñoom tubaab yi wax nañu ni bi ñu falee Lat Joor Barget, pexeem yépp mooy dajale mbooloo, seet ñu mu lëkkalool ngir mën a dal ci sunu kaw. Loolu yi nag tax na Linguère Debbo Suka digganteem ak Lat Joor neexatut, ndax moom ba ko Silmaxa Jeng di jàppale it mooy ngir ñu fal Lat Joor ba doomam ji di Sàmba Yaaya, saa bu ko ay atam mayee mu war a doon dameel, mu doon dameelu Kajoor. Kon li mu doon jàppale Lat Joor yépp, moom Debbo Suka mi ngi doon bàyyi xel ci ëllëg doomam Sàmba Yaaya mën a falu. Loolu moo tax nag ci atum 1869 boobu, en 1869, bi Lat Joor nekkee Barget, te ni ma leen ko waxee, muy jekkandiku di dajale mbooloom ngir xeex ak tubaab yi, ndax moom delluwaat jotaat ndomb ak tànkam di demeelu Kajoor, loolee moo ko ñor. Debbo Suka nag loolu àndu ci woon ak Lat Joor. Loolu tax na gannaaw ba ñu ñàkkee Paleen, di xeexu Paleen bi amoon ci 17 fan ci weeru décembre woowu, ci la Debbo Suka nag bàyyi Lat Joor ànd ak tubaab yi. Loolu tax na ci weeru sulet atum 1869, juillet 1869, bi Lat Joor xeexee ak tubaab yi ca Mexe, Debbo Suka dem na làqatu ji ca postu tubaab yooyu nekkoon Xawlu. Loolu tax na song yi nga xamante ni Lat Joor a nga ko doon song tubaab yi, xeexub riisoo boobu nga xamante ni Lat Joor am na ca ndam te ma amoon ci 8 fan ci weeru sulet atum 1869, te jamono jooju Lat Joor lëkkaloo woon ak Ahmadou Madiyu Ba di tukulóor ba daanu ca Samba Sadio. Te gannaaw ba Lat Joor toroxalee tubaab yi duma leen, mu delluwaat Saalum gannaaw xeexub Mexe boobu. Yoon woowu nag bi Lat Joor di dellu Saalum, Linguère Debba Sukka moom demut, dafa des Kajoor di lijjanti mbirum doomam Sàmba Yaaya ngir ñu fal ko mu nekk dameel. Mbokk yi, mel na ni liñ ma joxoon ci ay simili mat na. Kon fukkeelu pàcc bi ak ñaar fii lañ koy yemale. Xanaa di leen fàttali sama màggal gi rek, seen màggal gi 24 décembre lay doon incha allah. Ana Saa Wolof, yow lay jox numéro Wave bi, yow lay jox numéro Wave bi wala déet? Kon mbokk yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñett. Di leen soññ rek ngir ngeen abonné ci chaîne bi, di tasaare vidéo yi te di ko bëgg. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñett.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, taala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.